Jërë ngeen jëf mbokk internet Cinevox Plus Live SN, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax topp gi ngeen ñu topp, waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun. Ñu ngi jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Penda, di artiste comédienne, mu doon artiste boo xamante ni wax dëgg fa Yàlla ku ngeen miin la ci xar kanamu écran yi, waaye tamit gëj ngeen ko gis. Li waral ngeen gëj ko gis, loolu lépp dinañ ko daal di waxtaanee tey nag. Ñu fas yéene si xam waxtaan, waaye laata loolu dañ koy bàyyi mu nuyu mbokk internet yi. Penda, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Nuyu naa ñëpp, di ziar ñëpp, di wax ñëpp, nuyu naa ñëpp daal, di nuyu site internet bi, di nuyu Momo, di nuyu ñëpp, di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa, di nuyu ñëpp daal.
Ayca, mi ngi noonu Penda, waxtaan bi dañ koy daal di dooree ci gëj a gis gi ñu la gëj a gis. Nga doon artiste boo xamante ne kenn dootu la naataale. Ay jamono amoon ay rumeur yi fi xew, waaye loolu jaruñu si delluwaat. Waaye tey gëj nañ laa gis ci internet bi, maanaam ci toile bi. Penda, lu waral loolu?
Non, internet bi maa ngi ci de, maa ngi ci, du dara. Dama tawatoon rek moo taxoon ma gëj ci ak di raar yooyu noonu, wante du dara, maa ngi ci de, parce que man internet mooy sama rôle, ndaxte man artiste la, waru may gëj ci internet bi, wante dama tawatoon daal moo tax ma gëj ci. Dama tawatoon moo tax ma gëj ci, wante du dara, maa ngi ci yëpp, maa ngi ci comédien yi, maa ngi ci théâtre yi, maa ngi ci lépp daal.
Mais dafa mel na nga xawoon a raar ci li nga xamante ne moom mooy TikTok bi.
Waaw, dama raaroon nag parce que dama feebaroon ba demoon Bawal, moo taxoon ma raar. Waan ñibbisi naa bu yàgg, maa ngi ci waat. Loolu doo nga waral raar bi, du dara.
Tey nga nekk artiste comédienne boo xamante ni ñëpp ràññee nañ la, ndax yow peut-être sax du man da nga neex a ràññee, mais ginnaaw bi nga feebaree dem Bawal, tey nan nga dundee li nga xamante ne moom mooy feebar, ak nan nga dundee artiste Sénégal, ba xam gars yi ñu ngi la doon soutenir, ñu ngi la doon dimbali, ñu ngi la doon woo, wala nga nekkoon sor ko rek faju ñëw toog?
Non, man moom sama feebar du yàgg, parce que sama feebar asthmatique la. Su ma daaneelee duma xam fu may nekk, waan su ma ca paree man pare naa ci, noonu laa mel. Léegi nag dama daaneel, ma dem Bawal, sama yaay yóbbu ma hôpital. Avant may dem Bawal sax yóbbu dem naa fi hôpital, waan bi ma demee hôpital pour ma jënd garab sax jafe na. Instant bi garab ordonnance yi ma bindal fii laay nof, su ma jëndee benn bi, beneen bi duma ko jënd parce que doole ji yemut noonu. Te it mooy loolu, wante tane naa bu baax ba nekkaat ci samay activité, tane naa bu baax.
Tane nga bu baax ba nekkaat say activité. Tey Penda, ñu xam la, ku la xam-xam la ci toile yi, ku la xam-xam la ci comédien bi. Ginnaaw loolu tamit dafa am beneen liggéey boo ko faral di boole, nga yor pousse-pousse di jaay xaw ma café bu ma juumul ak ay yeneen. Tey nan ngay dundee ci liggéey boobu nga xamante ne fa moom nga ne?
Xanaa ma yor pousse-pousse bi nag, mu metti torop, mu metti torop. Aw ma beneen liggéey it bu dul boobu, te su ma ko defut it du ma dund, sama yaay du dund. Li ma ciy faraatu ci laay dundal sama yaay, dundal ci sama raq yi ma nekkal, dundal ci sama bopp. Tantan sax su ma feebaree ci laay jënd ay garab. Daanaka bu ma dajale woon 50 000, bu ma feebaree dama koy génne mu jeex tàq, parce que man daa mel daanaka semaine bu jot ma dem hôpital. Koñ bu ma dëkk hôpital ba xàmmee na ma, ndax asthmatique bi moo may daaneel. Li ma ci yor ci machine wa nu mu tuddati masque mat na 20. Su ma ko génne woon tey ji ba jal ko fii, lal bi day fees dell. Ordonnance yi noonu, garab yi noonu. Aw ma nag doole, wante maa ngi góorgóorlu di liggéey. Pousse-pousse bi metti torop nag, ndax pousse-pousse bi dafa metti, day jàpp sama wet yi, day jàpp sa daanaka su ma wàccee damay feebar ba gisoo tey sax xëyuma ndax feebar, ndax damaa fanaanoo démb feebar. Te su ma ko bàyyee sama yaay du lekk, du ma lekk. Daanaka sama yaay du suturlu, du ma suturlu, ndax ci la ñuy dund. Ndax man maay sama lépp yaay, maay sama doole yaay, maay sama ginnaaw yaay, maay sama lépp yaay. Daa woote ba coupé donc pour laaj ab xaalis nga ñëw. Barke Serigne Babacar li may wax, daa woote ba coupé pour laaj ab wéef ma ñëw. Daanaka chaque jour nga wéef, ndax seen dépense kër maa ko yor, seen ravitaillement kër maa ko yor, ak fii ma nekk.
Li ngay kurti kurti nii si sa pousse-pousse bu ndaw bi.
Pousse-pousse bi li may kurti kurti yenn saa yi sax damay daanu, parce que pousse-pousse bi li ma ciy chargé samay wet attanu ko, sama taay attanu ko, sama comportement attanu ko. Góorgóorlu dong.
Pousse-pousse loo ci def café?
Pousse-pousse bi ndox laa ciy chargé ak boisson ak Pressia ak 3X, yooyu laa ciy chargé di pousse di jaay. Pousse-pousse bi loolu laa ciy pousse di jaay. Sama téléphone bu ñëwoon léegi ni ma wan la li ma ciy jaay. Pousse-pousse bi day mitti ba yenn saa yi ku ma romb sax damay yërëm, wante mënuma koo bàyyi parce que aw ma leneen, aw ma it lu ca sës. Su ma amee it lu ci sës dama koy bàyyi def leneen, parce que man moom mënumaa toog ne liggéeyuma, ndax ku charge war ku nan responsable doo toog ne duma liggéey daal, il faut que ngay liggéey.
Il faut que may liggéey, loolu la.
Tey nga doon borom jom, donte sax yaa ngi ci réseau yi, am na la suñu borom nu mu la def. Tey boo faralee doon borom jom ba pare, nga gis yenn ci xale yi jigéen ñi am nañu mel ba pare war a liggéey te liggéeyu ne, yow nan la lay def? Wala boo rombee tey koo xamante ne tey jàpp ne kii ku waroon a góorgóorlu ci boppam la, en tant que nga xool sa bopp xool ko, tey jëmm jooju lu mu lay def?
Daf may marqué parce que man, pour man doomu aadama daa war di liggéey. Pour man doomu aadama bu la sa yaay juree nam la war a juree, so normalement da nga kaa war a sonnal di ko jox daal, da nga kaa war a sonnal di ko jox. Man comme ni ma la waxoon rek, invitation ba la passé, barke Seydina Muhammad, man aw ma soxla, ndax man gis nga ma, man jënduma, takkuma or, takkuma dara, jënduma dara. Man sama soxlaa yaay mooy sama soxla. Man sama soxlaa yaay, su ma amee lu may liggéey loo xamante ni dama ko ciy fajal ay soxlaam rek, maa nga àjjana kese.
Sa diggante ak sa yaay.
Sama yaay moom, sama digganteeg moom, su ma koy wax sax duma mën a comprendre, parce que man sama digganteeg yaay, sama digganteeg sama yaay mooy may am di ko defal daal, yéenee ko daal, mooy sama digganteeg sama yaay. Parce que sama yaay amul doole, man miit awma doole noonu ba mën kaa defal yépp daal. Yenn saa yi sama ñoom yaay dañuy toog ci xat-xat, tollu diggante añ, damay dem Dakar jaay wéef leen añ, ay 2 heures la ñuy taal añ, te xam nga ne loolu neexut ci xol. Yenn saa yi bala ñoo taal reer, ay 22 heures la ñuy taal reer, loolu it neexut ci xol. Su ma doon am dama ko yel di teel a def, wante il faut que ma dem Dakar liggéey buux jaay. Bu fekkee 2000 francs yi may njëkk a jaay, barki Seydina Mohamed, sama yaay laa koy jox, mu defee ko dépasse, ma continué waat di dawal leneen. Metti na daal, metti na daal. Su ma amoon ku ma jàppale daal, loo xamante ni pousse-pousse bi dinaa ko mën a ba di def leneen, dina ma arranger trop, parce que pousse-pousse bi metti na trop.
Tey nga doon jàmbaar.
Dem hôpital chaque jour, daanaka semaine duma ko toog te dew ma hôpital. Ñi ma dëkkal ñoom xam naan ko, sama rakk yi xam naan ko. Damaa feebar moo tax sama rakk bu jigéen boobu xëy si xëyut tey, ndax asma bi bu ma daanalee du ma comprendre, wóorul daal moo tax.
Tey nga doon jàmbaar, am ñoo xamante ne seen yaay bu ñu waxee ñu sànni loxo, du ma ni sax jigéen mais góor ñi. Am ñoo xamante ne tey ñu ngi ci bopp koñ bi naan kafe, teg ataaye, nangoo ñoo liggéey. Am ñoo xamante ne seen yaay bu leen waxee ñu sànni ko loxo ni ko maa ngi ñëw. Tey bu gisee anam yooyu noonu ak tànk jigéen tamit yooyu, noo ko nan la ko nit di nan nga ko mën a dundee ak ñoo xamante ne noonu lañ koy dundee ak seen waajur yi?
Non, man sama yaay duma ko sànni loxo, parce que man sama yaay dafa sonn ci man. Man dama juddu xiiboon, man dama juddu xiiboon. Man sama yaay bu may nettali samay juddoog yooyu noonu sax dama comprendre. Man dama juddu xiiboon, sama yaay amul doole, mu ciy daw fas waak marwa, mu ciy daw fas waak marwa. Sama papa dafa màgget mënut. Sama yaay di ñëw Dakar gii di def ambulant di jaay. Sama yaay bu dikkaat Dakar ambulant lay def, jaay ay fowukaay lay jaay, taabul wala ay jaaro. Sama yaay yenu na ndox mii may jaay sax, yenu na ko di ko jaay pour bëgg a dundal waa këram rek. Kon man duma gis lool, gis mitit yooyu, gis mitit yi sama yaay di dund, ma ñëw juddu di ko ñàkkal kersa ak yooyu noonu. Damay def la tout kay ba dindi ko ci mitit yi muy dund, te mitit yi tey la Waalo gën a aay, ndax tollu diggante boo xamante ni daanaka boo añee Yàllaa xam, boo reeree Yàllaa xam, day metti, day metti. Te daanaka man mag bu góor laa am ak sama rakk yi nga xam mënaguñu dara. Sama mag bu góor mu ngi góorgóorlu gaa, wante demewul noonu daal, Yàlla mayu ko wërsëg daal. Kon nag man maa waroon a am as tuut di ko dimbali, di ko teral. Yàlla baax na daal, Yàlla baax na daal. Sama yaay daal dama koy ñaanal mu gudd fan ba ma mën kaa teral, mën kaa yóbbu Màkka mu siyaare ji, ñëwaat nekk ci activité am daal, waaw.
Macha Allah, mu doon Penda, wax dëgg fa Yàlla, mu doon artiste comédienne boo xamante ni sénégalais yi xam ngeen, ràññee ngeen ko bu baax. Wax dëgg fa Yàlla, kii moo yorool dimbali defal cagnotte, ndax tey jii nii wax dëgg fa am na si loo xamante ni même bu fekkee waxu ko sax soxla na ko, loolu dinañ si daal di ñëw. Mais tey nga nekk ci milieu bi, doon comédienne, doon tiktokeuse, nan nga gisee milieu bi nga xamante ni moom mooy milieu showbiz bi nga nekk?
Showbiz bi lu ne laa ciy dégg, lu ne laa ciy gis, parce que man yenn saa yi damay jënd sama marchandise, yenn saa yi damay dajale ba mat 10 000 wala ma dajale ba mat 15 000, ma ne njaay mi may jaay dafa, ndox mi may jaay dafa metti daal, dem jënde ko sama marchandise ñëw teg. Ma ko jëndee sama marchandise ñëw teg di live, jënd sama connexion di live. Am na ñu bari duñ jënd, am na ñu bari dañuy dugg di la kaañoo, Di la xas, di la wax wax joo xamante ni doo comprendre daal. Te nit ku dajale xaalisam ba jënd, xanaa boo mënee bu taalee live fam, boo mënee jënd da ngay jënd, soo mënta jënd nga bañ a dugg live fam. Waaye am na ñu bari ñoo xamante ni dañuy dugg pour kaañoo la, pour sànni lay xeer, wax la baat yoo xamante ni doo comprendre, da ngay mujj baat yooyu da lay touché ba nga mujj di jooy. Jooy naa ci TikTok ba taay, wax nan ma lu ma metti ba taay ma jooy, wante teew damay sëlmuwaat, taalaat sama live, continuer sama job, parce que job bi moo ma intéressé, parce que job bi mooy faj samay soxla daal. Parce que dalay leer ne barki Seydina Mohamed fii mu dëkk, yenn saa yi damay toog ba location damay të sax, te teew dama koy jaayante dem jaayi ba am ko. Ndax man su ma toogee un mois tëdd feebar donc am naa problème, ndax kon dinañ ma génne, ndax kon duma am location, dañ may waaj a génne. Dem naa fi ba nu may waaj a ma génne, ba ma jël sama bagage yépp dénkaane, dem bawal toog ba am amaat njëgu location, doog a ñëwaat dëkk. Yàgguma tuxu fii, mooy loolu daal.
Doo faral de temps en temps gars yi di ñëw di la dimbali en tant que koo xamante ni peut-être sax siiw nga, wala ñenn ci ñi nga xamante ni sax am nañu peut-être potentiel pour mën a dimbali nit? Doo faral tamit léeg-léeg nit woo la ni la xaama dimbali la lii?
Non, man moom kenn woowu ma mas maa dimbali moom. Bu paasee sama doole ji ak lii may jaay di ci suturlu, di ci sutural sama yaay, kenn mësuma woo dimbali ma de. Te pourtant soxla naa ko de, du ma ne soxla naa ko de, ndax gor gu ne gor nga, wante barki Seydina moom soxla naa ko de. Parce que man su ma amoon simple table ñàkkut dara sax dama fay toog di jaay, ndax li may liggéey lu ma jaayit dama ko ciy ferewaat. Parce que boo jaayee 50 000 na damay dajale 50 000 yi pour dajale ko pour mën a am bagage bu bari bu ma mën a jaay. Bu subaa nga dem hôpital fere ko ci 50 000 yi, lan ngay dajale? Dara. Doo dajale dara, looy dajale?
Mais nag bu ñu mësaan wax Penda, wax Penda bu Waly, donte sax doo faral sax di buñ, ndax ñu bari jàpp nañu bu ñu nee Waly daal di wax li nga xamante ne moom mooy social. Waly mënul dimbali ñëpp, mënul jàppale ñëpp, waaye yow da nga bokkoon si série Waly yi, maanaam Penda bu Waly. Bu ñu mësaan wax wax Waly, bu ñu mësaan tudd tudd Waly, ba Waly daf doon recevoir sax ci kaw concert yi, ah, di la teral, di la may xaas. Sa diggante ak Waly, gën ngaa dégg ki nga xamante ne moom mooy Waly? Penda, bu jooy sax, boo jooyee rek xam nga rek dafay xaw am lu muy nduru, parce que wax dëgg fa Yàlla jàmbaar nga lool, te tamit gaynde nga, ndax lu mu gàtt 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 yaa ngi góorgóor di yor sa pousse-pousse di ci buux. Ku ne xam ne ni jaayam pousse-pousse, jaayam ndox moom, boo ci wàccaale ba wàccaale peut-être bu baree ba bare mënul romb 15 000 wala 10 000. Boo xëyee ñëw fii, ah, séddale ko say waajur ak yooyu noonu, dafa am nenn mi demee. Mais nag Yàlla baax na, at na moo demee noonu. Tey nit ku nekk ca la nga nekk rek la nga sa nga mën a gisee sa bopp. Waaw, wax dëgg fi Yàlla, bul jooy, dañuy daal di waxtaan rek, donte da nga xaw a feebar ak yooyu. Sigil tuuti, bu ko defee ñu continuer waxtaan bi. Waaw, ndax wax dëgg fi Yàlla jàmbaar nga. Ñu ci bari tey jii seen yaay bu waxee ñu sànni leen loxo, ñu ci bari tey seen yaay bu ñu waxee ñu leen maa ngi ñëw. Am na ci ñoo xamante ne sax seen yaay wax dëgg fi Yàlla nawloo wuñ leen, mais yow moom da ngay jàmbaar, donte ni nga ni la suñu borom def teewul yaa ngi ciy góorgóorlu ba loo am bokk ak say waay, donte doole yemul. Waaye nag xam rek boo defee ni émission dafa am laa leen muy nduru. Acca Penda, ñu daal di yeggale waxtaan wi rek. Wax dëgg fi Yàlla, ndax jàmbaar nga lool te tamit jàmbaar nga trop. Waaw, bu fekkee kii na rek ñu daal di yeggale waxtaan bi. Masawaay, bul jooy. Wally Seck nag sañu duñ ko woo, ndax ku woo Wally Seck ñu ne xanaa Wally Seck rek a fi indi. Déedéet, moom dafa bokk ci xaritu Wally Seck bi. Waaw. Li gaay naan gëmm rek dóor, da ngay gëm rek daal di dóor, te xam ni àdduna moo demee noonu.
Penda mos a civil ak ñu yeggal émission yi, nga wax sa dernier mot, ñu daal tàggatoo.
Sa dernier mot lan la ak lan ngay wax Wally Seck, sa xarit, sa doomu ndey?
Penda moo Penda am na lu ko métti nag ci xolam de. Seetaan bu ko gars yi seetaan la wala lan la?
Waaw, peut-être loolu nag jaaxal na ma, xaw ma ba xam seetaan bi ko gars yi seetaan moo ko métti wala lu mu doon. Waaw, jamono ji nag kenn ñemetul woo kenn Ndax koo woo rek ñu ni lu tax nga koy woo. Waaw, moom nag ñaanul kenn ndimbal, woowul kenn, moom ca la mu nekk ma ngi cee lekk, mi ngi ciy góorgóorlu. Waaye tamit nag ku ci yëg te dimbali ko rek mën nga koo dimbali, ndax nag àdduna nag moom donte borom doole yaa ngi dimbalante sax, loolu nag wax dëgg fa Yàlla ku nekk yor na yaay na ndimbal. Penda sigil ñu daal di def, ñu daal koy tëjee ak lan la ñuy daal di tëjee waxtaan wi. Sigil rek.
Kon nag mu ñëw 2 minutes rek nga siggi ñu daal di waxtaan.
Ak lan la ñuy daal di tëjee?
Man awma lu may waxaat.
Wally Seck sa xarit.
Man daal ku ma mën a jàppale rek dimbali ma, jàppale ma. Bu fekkee sax simple cantine sax ma am ko toog ci di liggéey, parce que liggéey bi may liggéey metti na trop, metti na trop, te awma benn pexe bu dul boobu, awma leneen lu dul loolu it. Ku ma mën a jàppale daal jàppale ma te Yàlla tax, parce que sonn naa trop te metti na trop daal. Yàlla baax na daal.
Jërëjëf. Acca jërëjëf mbokk internet, loolu moo doon waxtaan bi saa su ne ñu leen nag jox dig daje beneen incha allah ak yeneen waxtaan. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, jaajëf.